Fippu commencé di récupérer les, comment dirais, ñu profité ci lii. Loolu mooy politique. Politique doo toog ba lépp naan tekk ba tout va bien, nga jóg nga ne yow da ngay jéem a xool nooy def pour convaincre ay nit. Moment bi nga xamante ne que ñoom ñi ngi toog ci pouvoir bi, ñi ngi dóorante foofu seen biir, ah, ñoom leur malheur doit faire le bonheur de l'opposition. Si ngeen war a mën a tailler votre, xam nga, ngeen élargir seen affaire yi, ngeen jëm a ramasser le maximum de personnes, ngeen teg ko seen wet. Mais defu leen ko. Moment bii da ngeen jël seen lépp, ngeen focus ko ci Ousmane Sonko, ndax dinañ ko dàq wala duñ ko dàq, dina démissionner ci gouvernement bi wala du démissionner ci gouvernement bi, Bassirou Diomaye dina ko dàq wala du ko dàq, les documents qui Bassirou Diomaye détient de Ousmane Sonko, est-ce que dina ko divulguer wala du ko divulguer. Ku dem sa Bassirou Diomaye toog na Ousmane Sonko, wax na ko le contenu du dossier. Xamu leen de. Ku dem sa moom Bassirou Diomaye, liñ ko indil yëpp ci ay documents concernant les différents ministres yoo xamante ne que ne, ah, enquête de proximité boobu nga xamante ne que ne généraux yi def nañ ko, ay nit yi tapissé dans l'ombre, les véritables ñi nga xamante ne que ne, ah, républicains yi nga xamante ne que ne veillent sur la tranquillité du peuple sénégalais et leur bien. Liñ ko indil yëpp ci rapport, ku dem sa toog nag Ousmane Sonko ne ko ne gis nga lii ak lii lañ ma indil ci yow. Xamu leen ci dara. Yéen ngeen dëgg ñi ne Mimi Touré génne nañ Aïda Mbodj, Mimi Touré la ñuy teg ci place am bi rek, ngeen ne ok dugal kenn. Caaka njaay kat la ndaam ca xaj, du ma fi dugal kenn. Da ngeen di tapoter live bi yéeg, mun leen koo tapoter, dem leen tapoter seen xuur yi ak seen cott yi ci biti, ci live bi teesante yi fu muy amee. Soxloo ma leen fii, yéen a ma gën a xam. Keba Dabo ngay konto Sénégalais daa yabaate, dañ lay bëgg a ñëw tutoyer. Man mag bu toll ni man dinaa ñoo toog fii di leen xeexal, espèce de sous-merde yi ngeen doon. Ah, may xeexal seen ndey ak seen baay yi pour ñu mun a am ñu jox leen seen dignité, di leen xeexal yéen pour ñu delloo leen seen dignité. Yéen a am problème facture de courant, yéen a am problème lekk, yéen a am problème tëdd, yéen a am problème naan. Seen ndey yi ñooy jooy problème de facture. Amu leen dara, yor leen tous. Bu leen nit ñi di leen xeexal seen dignité, la moindre des choses ngeen solidaire, solidaire leen, vous tapotez, ngeen partagez, ngeen dugal cœur yi pour sécuriser. C'est aussi simple que ça. Mais da ngeen di ñëw ngeen jàkkaarloo ak nit ñi comme des fauves affamés de regarder la personne. Da ngeen di ñee nit ki boo pare bëgg koo ñoo xool. Boo ñëwee nit ki kay yéenewuloo ko say un centime, jarul nga koy ñoo xool. Demal ci live yi nga xamante ne que yow da ngaa jàpp ne kooku ñoo fa nekk, ñooñu noonu di yuutu di ñand ak ñooñu nga xamante ne que ne ay góoru watabaan di toog matin, midi, soir, du 1er janvier au 31 décembre, jàpp yettu ñu, gontu ñu, xëy ñu, gontu ñu, yettu ñu, garu ñu, defuñu dara, amaluñu kenn njëriñ. Soxla ma leen fii. Xam ngeen sama jikko, jikko bi ma amoon Facebook moom laa indi fii ba TikTok bi. Man lu bëri fragee ñeentew ma. Yéen xam ngeen sama jikko, aw ma seen jot. Da leen di ñëw yéegal fii ñu doon benn monologue di la bëgg a sermoner, di la bëgg a indil fii ay leçon de morale ay kenn xamul. Jël seen bopp def ko benn des monologue avéré. Booy live duñ la ñëw tapatal nekk ci suuf, mais defat seen demande daal, toog di xaar nga yéegal leen fa pour ñu naan que ne yéeg naa ci plateforme am nangam nangam. Di ma fi may kenn di ñëw di wax ak man, jàkkaarloo ak man daf la war a coûter, daf la war a coûter cher. Mooy maanaam ci tapotage ak ci partage. Defoo ko. Caaka njaay faalew ma leen sama. Beneen bi, Ousmane Tounkara laa bëgg a waxal. Ousmane Tounkara bàyyi sikkin. Boo leen ma ko munee taggee, taggeel leen ma Ousmane Tounkara, moo xam ne que ne man moom laay waxal. Ibra, nuyu naa la bu bëree bëri. Ñu naa merci beaucoup. Lex Ndiaye, merci. Dans soo jëlee sabari ngeen sabari le Keba Dabo. Ousmane Tounkara, gis naa la nga def benn vidéo comme à tes coutumes. Man sa niveau de bétocologie bi nga àndal à ton âge, 54 ans, Nga am ko, am ay bejjaaw, sa coq yi bejjaaw, sa sikkin bi bejjaaw, sa jëmmiñ ji toll, say tuñ yi toll mel ni xëtër data fas bu wasin. Yow da ngay toog États-Unis, nga créer say nit yi ndaw, sa gangi pa yi retraité yi ndaw yi xaar ay corbillard yi leen war a indi sandi leen Sénégal, parce que yéen amatu leen njëriñ. Mooy les immigrés ratés yi ngeen doon au niveau des États-Unis. Yéen ay asaka New York bi, yéen paa yooyu def seen délégation ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Tounkara. Nga ne yéen Ousmane Sonko ngeen àndal, yéen la leen les asaka de cette immigration de New York, tekkiwu leen fa dara. Dem nga dajale nag say paa, nga ñëw nga toog nga ne yow da ngay teg pression ci kaw Bassirou Diomaye, di ko menacer. Bassirou Diomaye nag, yéen su leen neexee bu leen ko respecté, mais ñun sénégalais yi ñi nga xamante ne que ne dañoo respecté, on est des républicains, respecté suñu drapeau, respecté suñu institution. Bassirou, malgré que ni xam nañ ne que ne du ñu defaral dara biir Sénégal, mënul ñoo defaral dara biir Sénégal, xanaa li ko sénégalais defaral moom, sénégalais ñoo ne ñooy def ci ñoom, ñoom ñuy toog, muy Bassirou, muy Ousmane Sonko, mais ñoom defaguñu dara pour sénégalais yi, pour muy clair. Mais Bassirou Diomaye représente notre institution. Yéen waa Pastef yi def seen ay gang ak Akhenaton, ñoom jijee ak ainsi de suite, def seen club yooyu, ngeen ne da ngeen di jóg contre Bassirou Diomaye, lekk leen ko, jurig leen ko, naan leen ko, rendi leen ko su leen neexee. Bés bu génnee suñu palais présidentiel bi 2029, su leen neexee ngeen pépisu ko wala ngeen togg ko daxiñ puuj pàcc, jël yeelam yi sew yooyu dugal ko ci biir mbana, ngeen daxin supax sipax ko comme ni mu leen neexee. Ngeen jël mango yi ñorut yi nekk Casamance, ngeen dagg ko def ko foofu pour mu gën a forox, ak madd yi ak tool yi ak kenn xamut. Loolu seen cees la, loolu kenn givew ci xoolal dem about loolu yàlla. Mais kantaaka ne di toog di ko saaga de toutes sortes noms d'oiseaux, di ko menacer, ne que ne da ngeen di ñëw jàkkaarloo ak moom, man maa ngi leen di xaar. Man, je défends Bassirou Diomaye en tant que notre institution, notre président de la République, pas un Bassirou Diomaye qui se comporte comme un jeune lagaré derrière Ousmane Sonko. Man côté boobu sama yoon new ci, te loolu yàgg naa leen koo wax. Bassirou ak Ousmane Sonko 6 ak 9 la, noo leen tourné mu jox la beneen bi. Tant que gisuma ko mu jël ay responsabilités ba mu mat. Laay bi ma defoon fële, ma dóor seen kaw ne leen ni que ne jël nañu lépp ñu jëbbal ko Ousmane Sonko au niveau de primature, moo waral ni que ne lu bëri nekkul di fonctionner dans les différents ministères. Moo waral ni que ne ñi nekk biir présidence, nekk autour du président de la République, ñi daal di gaawatu, ñi daal di génnee liste bi nga xamante ni que ni des différentes prérogatives yi nga xamante ni que ni moom la ñuy jagleel Ousmane Sonko, ñi daal di ko divulguer. Moo tax biñ ko génnee, man annoncé wu ma ci, parce que man xam naa fu may dóor ci ñoom. Je les connais comme si moi je les ai portés dans mon ventre pendant 9 mois. Ousmane ak Bassirou Diomaye, dama waa Pastef yi dama leen xam comme si man maa leen ëmb 9 weer wasin leen. Dama leen xam te man xam naa fu may dóor pour ñoom ñu wuyu ma. Bi ma dóoree ñaari week-end ci point boobu, man xamoon naa ne dinañ ma tontu, te tontu nañ ma, tontu nañ ma. Xam nga dama leen ne fii ministre yi dañuy dem ci biir hémicycle bi, ñi woote pour ñu voter leen ay budget. Bu ñu leen votelee budget yi ba pare, bu ñu ñëwee, Ousmane Sonko budget yi ak ñoomi seen Ousmane Sonko mooy téye affaire yi, moo leen di naan xaalis amu fi pour mun a lancer wu ci financement boobu nga xamante ne moo waral ne que ñu voter leen ay budget. Am na ay ministres yoo xamante ne que seen financement yi waroon a dem, budget bi ñu leen waroon a voter, bi ñu ko décaissé, décaissement boobu dañ koo détourné de son usage, yóbbu ko feneen. Te loolu yëpp ci bureau Ousmane Sonko la daan jaar. Man li ma leen wax rek, man xam naa li tax ma wax ko, te bu may insister ci dara, C'est parce que je veux leur faire sortir de leur confort, ma indi leen devant les Sénégalais pour leur mettre le cul dehors. En parlant vulgairement. Man, je sais comment aller chercher par la peau du cul les différents personnages là qui sont au sein de notre gouvernement là, surtout au niveau Ousmane Sonko et certains de ces gougnafiers là qui sont dans ce gouvernement là, comment les faire sortir par la peau du cul pour les mettre devant les Sénégalais face à leurs responsabilités. Je sais comment me prendre. Parce que je connais leur marmaille. Je les ai fait. Je les ai portés 9 mois. Je les ai donné naissance. Je les ai couvés. Je les ai accompagnés jusqu'à là où ils sont aujourd'hui. C'est grâce à ma bénédiction, mes actes que j'ai posés, contre vent et marée, ba ñu àgg fu ñu àgg nii. Donc c'est pas des petits woya woya là sortis de je ne sais pas d'où là qui vont venir me montrer le chemin. Man dama xam ñii. Moo tax quand je cogne, ça fait mal. Quand je tape, ça fait mal. Car je sais pas là où il faut mettre le doigt, là où il faut cogner, là où il faut taper. Man bi ma leen nee rek secteur, benn secteur du dox tant que ñi ngi jël lépp, ñi jël ko affecté ko au sein de Ousmane Sonko primature. Ne la ni que ni président bi muy wax noonu que ni je veux un premier ministre super fort, il le disait pas, c'est pas des paroles en l'air. Daa jëloon des prérogatives yoo xamante ne que ne qui le revenait de droit, lui, en tant que le haut suprême du peuple sénégalais. Mu jël loolu yëpp jëbbal ko Ousmane Sonko. Je ne sais pas s'il le faisait par peur ou bien il le faisait parce que dafa ragal ay les moutons là, les brebis là qui suivent Ousmane Sonko partout, leur berger. Il a peur du berger et ses troupeaux. Xam naa ne loolu moo taxoon bi ma ci insister. Waa présidence génne nañ liste yi nga xamante ne que ni de tous les prérogatives yi nga xamante ne que ne moom la ñu dënk Ousmane Sonko pour renforcer sa supériorité. Moo waral ni que le gars mu funki mu né te xamul ni que ni président bi, boo gisee man li ma bëggoon, c'est mettre le président et la présidence dos au mur, les pousser jusqu'au bout, jusqu'au dernier retranchement, pour ñu génneel ñu ce fameuse liste bi nga xamante ni que ni super fort boobu, superman boobu ñu doon wër, super premier ministre bi ñu doon wër noonu ci biir gouvernement bi, lan lañ ko jagleel ak lan lañ ko jagleel, moom force am fan la commencé ak fan la yem. Ma loolu laa ci bëggoon, te li ma ci bëggoon am naa ko. Donc je passe à l'étape suivante. Temps yi maa ngi leen di concocter leneen, feneen laay ñëw fëlaat, te xam naa ne bu ma fëlee foofu tamit, bu ma fa fëggee dinañ ma wuy si. Su ma fa fëggee dina ma ñëw wuy si. Bakary yi, nuyu naa la bëri bëri. Camara Ouzer, merci beaucoup ci sa kër yi. Bu ñëpp doon dugal kër de kon de. Madame Guèye, bàyyi leen di seetaan live. Thierno, bàyyi leen di seetaan live. Ndiaye APR, bàyyi leen di seetaan live. Da leen dugal ci live bi, ngeen commentaire, ngeen bind. Mais mu doon da ngeen di bind, ngeen wàccaat, ngeen di déglu, c'est pas un problème. Mais boo leen di xool nii rek ngeen kii, da ngeen di restreint. Master Cissé, merci beaucoup. Aïssatou Ngom, thank you. Ouzer Sène, merci. Ami Collé, merci. Fatou Diop, merci beaucoup, sister Dioba Diba. Est-ce que duma ko baal? Duma ko baal. May la ma dama nekk di merci. Dama doon contesté signalement yi moo waral tey moom li ma am ci signalement moom tey moom c'est le pompon egg nañ ci. Xaw ma lan moo tax Wala moo tax tey ñu ne dañoo fas yéene rek yàq page bi définitivement. Ah, Aram Seck, nuyu naa la sister Keba Dabo, Fa Keba Dabo, merci beaucoup, ngay content. Assane Ñing, merci guys. Ousmane Sonko, Ousmane Tounkara, nga ne Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko moo moom coalition Yewwi, coalition Diomaye président bi. Ah, Ousmane Sonko moo def moom coalition Diomaye. Gis nga, boo amalee xam-xam, xamuloo, parce que yow da ngaa stupide, da nga con comme une valise, nga bête comme tes pieds, nga imbécile comme tes barbes là, nga salopard comme ton cerveau là qui donne pas grand chose. Yow Ousmane Tounkara, yow boo amoon benn valeur tuuti rek, nga amoon benn respect pour ta personne, yow instant yi da nga waroon na noppi, dootoo waxati, doo waxati, parce que yow humiliation boo xamante ne que waa Pastef fi fusé nañ la ko fii, nga toog nga jël say lagare yooyu jël. Billaay, il ressemble à un crocodile, ce Ousmane Sonko, Ousmane Tounkara la ak moustache yi tasaaro, dentition yi zone, bëñ yaa ngi zone mel ni bëñu sakaal, mel ni ku lekk ko uul ñoo toog. Doo dee sa jabar jooju mu jël temps, mu jël bicarbonate bi boole ko ak kii bi ni mu tuddati, gingembre bi, mu def ko ay pat, wala mu jël kii bi, clou de girofle bi, mu lakk ko, mu saaf ko. Bu ko saafee ba pare, mu wol ko. Bu ko wolee, mu def ci pâte dentifrice bi, mu jël sa bëñ yooyu commencé di la ko blanchiral tuuti. Bëgg nga di wax, mais sa bëñ yi sa te boo demee ci sa barbier boobu, boo demee ci sa barbier boobu, ki lay wattal sa barbi, ne ko ne mu defaral la teinture bi à la, am na teinture yoo xamante ne que ne léegi ça laser, à base de laser, mu defaral la ko. Ndiaye APR, da ngay partager par benn benn nit. Boo defee appel partage groupé nii, TikTok du koy nangu. Ah, day bëgg ba pare di zoomer ci caméra bi. Man ni may bëgg caméra bi sori ma, moom day bëgg di zoomer ci caméra bi nag, indi bëñam yi tasaar yi, bëñam yi zone yooyu mel ni ku lekk uul. Ah, gémmiñam bu yaatu bi, affaire baa ngi toll ni data fas. Ay xëddër la yore laa lay wan ne xëddër yoo xamante ne que da ngay rey ba tas comme ay xapp. Mu ñëw toog di menacer, doo respecter sa bopp. Yow combat bi li nga ci waroon a am mooy maanaam sa 16 ans boobu, green card boobu nga am noonu pour mun a toog États-Unis en tant que sans papier. Coro Diop nu naa yow loolu nga amee. Yow combat bi am nga ci li nga ci war a am. Green card bi biñ la bëggee jël noonu, dugal la ci biir avion, yóbbu la Sénégal, yaa ngi dëgg, en tant que terroriste nga mujjee toog, ñi tëj la fa, bàyyi la nga dugal asile. Ci biir asile boobu ñu jox la kayit yi pour nga mën a toog sa weti doom yi. Ndekete yow li ngay dugg yëpp ci combat bi fii yëpp, man bi ma lay tuubal di la dugal biir Pastef, yaa ngi dëgg, ndekete boobu man maa ngi tuubal koo xamante ne que ni jongut jongut jàngut, tubaab xamu ko, américain xamu ko. Ma tuubal la, dugal la ci combat bi. Nga waroon maa ne que ne Imaamu Fatou, maa lay gërëm. Fii nga toog nga ne man ngay live, waaye defe naa ne dootoo ko defati. Te bés moo la dëggee nga juum ba nga tudd sama tur wala nga gaaru walle ma, dinaa agrippé wu ci sa moustache yooyu, dinaa buddi, dinaa bundi buddi, dama koy téye, dama lay yoo xam nga ne maa la gën a sadik. Yéen xam ngeen seen gang yi ngeen def nii ci biir TikTok bi, maa leen gën a sadik. Dama leen di seetaan rek parce que Bassirou Diomaye mooy nit koo xamante ne que ne neexut a boot, te man nit koy yëkkati, da ngeen koy saaga ngir Sonko, di yëkkati Sonko, moom ngeen koy wàccee, bugg ko fi nekk di fi fenal Sénégalais yi.
Di fi teg loo xamante ne que ne teguwu fi. Yaa ngi dëgg, parce que il représente notre institution, te malgré que ni représenté wul les Sénégalais yi nga xamante ne que ne ñoo ko fal. Sénégalais bi ñu koy fal, dañoo bëgg le changement la ñu gisoon ci moom, ñu wóolu ko, ñu jàppoon ne que ne dinañoo dalal Sénégalais yi, dalal Sénégalais yi ci seen i facture, dalal Sénégalais yi ci seen i location yi, dalal Sénégalais yi ci seen wàllu bu ñu bëggee bu ñu feebaree bëgg a faju, ñu mun a faju. Mais Bassirou Diomaye ba mu ñëwee, moom Ousmane Sonko la bëgg a dalal ak waa Pastef yi, sympathisant Ousmane Sonko yi ak militant Ousmane Sonko yi. Yaa ngi dëgg, moom il œuvre matin, midi, soir, every single day, night and day pour le bien-être de Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Car moom dafa foog ne que ni tant que Ousmane Sonko mi ngi am xolam, mi ngi sedd, mi ngi am lu ko neex ak ñoomi seen, ça va apaiser ces imbéciles yi nga xamante ne que ñoo ko fi toogal dans les réseaux sociaux, ñuy saaga ndeyam ak ñoomi seen. Au lieu que mu jël responsabilité am à deux mains, mu jël courage am à deux mains, prendre le taureau par les cornes. Ku la yàqal sa aay depuis premier jour bi, kooku bul xalaat ci moom pour mu ñëw defar ko dans le futur. Na représenté opposition bi, ngeen war a mën a profité ci loolu dem récupérer tous ces mécontents là de ce gouvernement de Pastef, les frustrés là de Pastef, ngeen récupérer ñooñu, won leen gën a ubbi seen bët yi sur les non-sens ak faux projet bi nga xamante ne moom la leen Pastef tegal fii depuis au début. Ñu dem ba ci biir, Ousmane Sonko taxaw ne leen ne que projet boobu sax amatul. Yaa ngi dëgg, ngeen continuer di leen yee ci côté boobu, mais nekku leen ci. Yéen ñeneen ngi xool est-ce que Bassirou Diomaye dina dàq Ousmane wala du ko dàq, wala Ousmane dina désister de ce gouvernement wala ba te Ousmane nee na leen du dem. Nee na moom dafa ñàkk jom, ñàkk bii peer ñàkk jom boo xamante ne moom du gedd te du bàyyi. Bassirou kay moo koy dàq, te Bassirou tamit xam naa ne du ko dàq, du ko dàq. Léegi yéen ngeen waroon a mun a focus ci seen bopp, ngeen yaatal affaire bi, woo tous ces frustrés là, ubbi seen Xoolal colonel bu Sonko, colonel bu Sonko, xanaa mënoo bind leneen? Mite naa la, dégg nga, ma bloqué la, demal, demal doxantu. Nee naa leen tey fii saaga amut, maa leen gën a ñaaw la miñ. Su ma leen nee du ma saaga amut, saaga amut. Yéen a ngi saaga sànq ba léegi, maa ngi masala ak yéen. Bu may péter les plombs contre yéen, day métti ci yéen. Ousmane laay dem jëli, ma dem jëli yaayam Ziguinchor, ñëw teg ko fii, dem jëli ñaari jabaram yi teg leen fii, dóor leen ba seen taat yi tàng. Xam ngeen loolu bu baax sama jikko. Kon su ma leen nee calm down leen, calm down leen, yéen a ngi dëgg, ngeen si down, ngeen déglu ma, ngeen listen ma bu baax. Yéen a ngi dëgg, ñu waxtaan ci suñu Sénégal. Léegi gars yi, bu fi kenn yéeg, ah, merci. Nañu wax tamit bu ñu paree ci opposition yi, wax naa tuuti ci waa Casamance yi, te bu kenn ñëw ci sama inbox di ma wax dara encore li jëm ci Casamance, please, jàppale leen ma rek. Dem leen ngeen fight pour seen human right, dem leen ngeen fight pour ñuy respecter leen, dem leen ngeen fight pour ñuy yëg leen, dem leen ngeen fight pour mun a am seen place, c'est tout. Boo leen bëggee bokk ci plateau de télé yi, ñi leen di gis ci ay TFM, yaa ngi dëgg, fële RTS, yéen a ngi dëgg, c'est toutes les plateformes yu Bougane Gueye Dany, Walfadjri ak ñoomi seen. Dem leen ngeen xeex. Du yéen a ne nekk ne ngeen ànd ak Sonko, dem leen. Même Sonko buy wootee nii sax ay affaire nii, ay plateforme am yi sax, pour nga gis ay musiciens Casamance yi ñuy jël sax pour ñu ñoo yëg ci plateforme yooyu, duñ ko def. Man sama bàyyi sax di jàppale sa musicien Casamance parce que amal ñu ma njëriñ, amal ñu ma njëriñ, bàyyi naa ko, amal ñu ma njëriñ. Da ngay jàppale ay nit parce que yow sa xol daa rafet, fekk ñooñu yéenewuñu la dara, yéenewuñu la dara, seen 15 sa yéenewuñu la ko. Di nga toog fii nga defaral nit ay maquettam, di ko defaral ay promotion, defaral ko léppam, yéenew la dara, yéenew la daraam. Yëg-yëg bi nga am ci moom sa delloo la ko. Na ku nekk lu golo xam boo tee ko doomam, sama gat nekku fa. Casamance bu lu leen dal rek baax na ci yéen. Waaw, lu leen dal rek baax na ci yéen. Comme buggu leen dara kay, fecc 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 rek ngeen xam. Ñi leen di chargé comme ay bétail, di leen dugal ci ay car kay, di leen jëlee Casamance, di leen yóbbu un peu partout.
Yaa ngi dëgg yëpp, looloo baax ci yéen. Sama gat new ci. Li ñu leen def rek baax na, li ñu leen teg rek baax na, li ñu leen yen loo baax na. Buggu leen dara, xamu leen dara. Allah ngeen xam. Dem leen yéeg ci seen kii yi, comme yëfi golo moo leen di ne di yéeg ci ay garab. Dem leen ngeen witti li ñu soxla ci yéen, ngeen koy def. Seen jajja yi la ñu bëgg, seen diwtiir yi, seen nettatu yi, seen madd yi, seen tool yi ak ñoomi seen. Te chaque jour yéen a ngi taatu garab yi di yéeg ak ay koko ay kenn xamul, jaan yi di leen fa mat. Loolu ngeen bëgg. Ñi ngeen di dee, ñi leen di suur, mu jeex tak. Ku dee sa yaay juraat, mu jeex tak. Ku sa yaay jaasir tamit moo xam. Sama ngañ ñaw ci ca xaj. Buggu leen dara. Ay nit bu ñu buggulee dara, munoo leen def dara. Beneen bi, scène de guérilla urbain bi ma gis au niveau de université bu Dakar ak yeneen université yi nekk biir Sénégal, man damaa waaru sénégalais. Problème aram nuy naa la rek. Gay Samba, merci beaucoup. Abdoul Balde salminaama buy. Problème bourse scolaire suñu doom yi nga xamante ne que ne ñu ngi koy revendiquer, ñi nar leen koo jox. Te ñoom moom li ñuy laaj noonu ñoo ko moom. Bi état bi ñëwee toog ba léegi bientôt 2 ans, ñii jot nañ seen xaalis, ñi le jotuñu seen xaalis. Ñu jotul seen xaalis moo bëri 100 000 yoon ñu jotagul seen xaalis. Bloqué naa kati, bloqué naa ko yàgg na. Kati bloqué naa ko. Njaay APR bloqué naa kati yàgg na. Xam naa ban doomee araam la, bloqué naa ko. Moom daa ñàkk jom. Dama ne, est-ce que ñun 5 milliards yi waa Pastef fii Ousmane Sonko débloqué woon, ànd ak Maïmouna Dièye ak Ami Dia député boobu kat 5 milliards yooyu, est-ce que waruñu, mënuñu woon jël 5 milliards yooyu fayee ko xale yooyu nekk université pour seen jàng yi? Parce que nga jël 5 milliards ci nga fa sénégalais, yow boo munee taxaw nga mun a indemniser soi-disant des racailles, des combattants de Sweet Beauté, waaw, nga war a mun a fay tamit say bourse scolaire xale yi, bourse étudiants yi moo waroon a doon priorité. Parce que gis nga un état, li nga war a favoriser mooy première say ressources naturelles yi. Sa ressources naturelles yi mooy sa jeunesse. Sa jeunesse yooyu boo leen valoriser wu te ñoom ñooy ressource naturelle bu brut bi, nga war leen mun a tailler, polir, yaa ngi digg, liise ko ba mu liis ba pare, verni ko, teg ko, dugal ko ci biir vitrine yi, jaay leen. Ndaxte suba ñoo war a ñoo doon les futurs ministres, futurs DG yi, futurs présidents yi, ainsi de suite, ainsi de suite, ba ci député yi wala war a ñoo remplacer les actuels députés yi nekk ci biir hémicycle bi. Seen député kacapan yooyu ngeen dem for dans les différentes banlieues de merde, ñoo dugal leen ci biir hémicycle Sénégal. Taxaw ci biir hémicycle sénégalais yi dinaa ne que ne bourse xal Ami Dia moo njëkk a génn. Bi mu génnee fii, jégg ngeen ma fii, boobu fekk na grève bi commencé gul. Ami Dia boobu, maire Ami Dia boobu moo taxaw noonu ak jëmeñam bu gudd boobu mu muur ak muuraayu seytaane bi. Mooy pyromane boobu nga xamante ne moo fi nekk noonu Pastef di recruter ay doomi jàmbur yi. Pyromane yi toog, bandi yi toog fii au niveau de la diaspora, ci moom lañ daan yónnee xaalis bi ñu daan taalee Sénégal. Moom ak yaay Faatu, moom ak yaay Faatu, moom ak Kuréel, ñoom ñoo defoon seen bande, recruter ay xale, di louer ay appartement, di jël ay xale yi jóge Casamance, un peu partout dans des régions, pour ñu ñëw taal Dakar. Ba ñu jàpp ko ci mu dem kaso. Kooku moo génn kaso, ñu jël ko dugal ko ci liste Pastef.
Ñi def ko député, koo xamante ne pour nga amoon sa 150 000 francs salaire, problème la woon. Nga xëy ngay laal presque 3 millions CFA, parce que bu ñu boolee privilège yi nga am, muy oto, indemnité bi 900 et quelques mille bi ngay laal, 1000 litres de carburant bi, passeport bi, ainsi de suite, ainsi de suite, sa privilège yi yépp, boo feebaree ñi faj la, boo bëggee tukki, loo dépensé ci voyage bi ñu delloo la ko. Yow nga ñëw taxaw ci biir hémicycle bi, nga ne suñu doom yooyu, suñu étudiants yooyu nekk ci hémicycle université bi, universitaire bi, nañu dagg seeni bourse yi. Te yow nga ne yow jaaroon nga université, yow maire Amy Dia, te yow xam nga université ni mu métti woon. Université bi, 14 régions yi ak département yi ak communes yi ba ci village yi, xale yooyu ñooy reprise, ñooy retrouvé wu ci biir hémicycle boobu di université yi. 40 000 yi ndaw yooyu ñu leen di fay noonu, di leen ko jox tous les mois, si la ñuy compot ñi fay seen néeg, si la ñuy génnee ñiy fay seeni cantine, fa la ñuy génnee ñi fay bu ñu feebaree, fa lañ leen di jëlee en charge pour ñu mën a jënd seen garab yi. Ndeysaan, ñi ci am seen parents yoo xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, si la ñuy génnee tamit, même bu doon 10 000 francs la, ñuy wéef ko wala ñu Orange Money ko seen waajur yooyu nekk fële, pour ñooñu tamit jëfandikoo téye ci dara. Xale yooyu ñoo dem taxaw def la queue depuis ci suba 8 heures ba 19 heures ci guddi pour mun a voter, pour yéen ngeen mun a dëggal le titre de monsieur, madame le député et monsieur le député. Ngeen dem dugg ci biir hémicycle bi, ngeen war a mënoon a jël xale yooyu ñi doon seen priorité, ngeen war a mun a taxaw. Seen combat bi mooy maanaam delloo cette jeunesse sénégalaise là qui a tout perdu de mars 2021 à 2023. Ngir lan la? Le combat de Sweet Beauté. Ngeen jéem leen apaiser tuuti, dalal seen xel, dalal seen xol. Ngir lan la? Ils se sont donné corps et âme pour que Ousmane mën a doon tey premier ministre. Ñoo fal Ousmane premier ministre, ñoo fal président de la République, ñoo fal seen député yi, ñoo fal seen kii yi, nu mu tuddati, maire yi. 40 000 francs CFA, ngeen dem taxaw ci biir hémicycle député yi en tant que des représentants de ces jeunes là. Ngeen waroon na mën a xeex, jàkkaar ak ministre de l'Éducation nationale, ministre de l'Éducation supérieure, ngeen jàkkaar ak ñoom, tegal leen les conditions de ces enfants là. Xale yaa ngi dund lu métti ci université yi. Ségrégation bi am ci biir université yi amul fenn, parce que ñun suñu université yi ñu am au niveau du Sénégal, université la yoo xamante ne que dañ koo ubbi sur tout l'Afrique. Fu waay jóge, su la neexee nga ñëw nga inscrire. Te ngeen xam ni que ne ségrégation bu fa nekk, balaa ñuy jël néeg yi, les dortoirs là, la priorité c'est les étrangers là ñuy jógee un peu partout ci àdduna bi, ñuy ñëw di ñëw inscrire suñu université bi. Ñoom la ñuy njëkk a jox dortoir yi, parce que dañuy naan ne que ne c'est eux les bons payeurs. Ñooñu dañuy fay. Sénégalais duy fay, ay explication moo ciy bëri. Léegi nag ñi préféré bu ñu jëlee néeg yi ba pare, séddale ko étranger yooyu, ba ñooñu am seen dortoir yi ba pare, li si des si ay dortoir ñi soog koo jël diriger ko pour doomi sénégalais yi de souche. Néeg yi fu suñu doom yi di fanaan, suñu rakk yooyu di fanaan, suñu jarbaat yooyu di fanaan. Jàppaleen ni que ne bu dee université bu Dakar 1000 dortoirs la am, xamal la ne que ne les 550 dortoirs yi dañ koy réserver pour les étrangers qui viennent de Maroc, qui viennent de Bénin, qui viennent de Côte d'Ivoire, qui viennent ainsi de suite, ainsi de suite, dans la sous-région, ñi ñu bokkal, ñi nekk suñu, ñi ñu bokkal frontière, suñu mbokk yooyu nekk en dehors du Sénégal. Ñooñu seen doom yi la ñuy jagleel d'abord néegi yooyu ba pare. Ñooñu bu ñu amee lu ñuy fu ñuy fanaan ba pare, li si des si ay dortoir ñi soog koo jagleel doomi sénégalais yi de souche. Parce que ñoom, dans leur jargon, dans leur tête, ci ñi nga xamante ne que ñoo jiite foofu dans les différentes universités yi, dañoo jàpp ne que ne étranger yooyu, favoriser étranger yooyu moo gën ci ñoom, parce que ça les rapporte plus, parce que étranger yooyu ñooñu dañuy fay.
Comme dañ leen di fayal, seen mbokk yi dañ leen di fayal pour ñu ñoo jàng si. Donc ñooñu du ñu mën a tardé ci bañ a fay seen i néeg. Dañuy préféré jël ñooñu en première, loger leen ba pare, doomi sénégalais yi soog a. Moo tax boo ñëwee ci couloir yi, doo fa fekk ay étranger yi fay fanaan. Étranger yaa ngi ci néeg yi di dalu, jigéen yi yaa ngi seen pavillon yi, góor ñaa ngi seen pavillon yi. Laaj leen ñu nekk ci biir différentes universités, dinañ leen wax fen yi ma leen di wax nii. Ba ci lekk yi au niveau de la cantine, ils préféraient di defaral ay étrangers des cartes d'abonnement, ñooñu di ñëw di lekk ci cantine bi à la fin du mois, seen mbokk yi bu ñu leen yónnee xaalis ñi dem ñi fay, que plutôt ñiy nangu même abonnement yooyu di ko nangul doomi sénégalais. Te doomi sénégalais yi tamit bu ñu koy nangul, c'est pas n'importe quel doomi sénégalais la ñuy nangul genre abonnement yooyu, dañ koy trier. Ay doomi ministre yi la ñuy nangu te bëriwuñu fa, ay doomi DG, ay doomi directeur, ay doomi lii. Il faut nga doon dara, sa ndey doon dara, sa papa doon dara, sa mbokk doon dara pour ñu mun laa nangul loolu. Université bi li fa nekk dafa doy waar. Li fa doomi sénégalais, injustice bu muy dund ci biir université bi en tant que doomi Sénégal, te université bi moom mu moom ko, mu waroon a nekk priorité bi fépp, même ci wàllu santé bi. Bu ñu demee infirmerie, boo ñëwee yow nga doon na de nationalité nangam beneen dëkk, sénégalais bi feebar, gan bi feebar, gan bi la ñuy njëkk a jël en charge, parce que ils disent que ni ces gan la ñooñu, comme dañ leen parents yi dañ leen yónnee si ñi ñooñu jàng si, ñooñu dañuy fay. Sénégalais bi balaa muy fay problème la, te parfois état bi, comme état bi day yorel sénégalais yi seen bourse pour ñu fayal leen, problème la. Ñële nag seen état, chaque ils sont à jour, chaque mois ils sont à jour. Seen gouvernement yooyu di leen yónnee, ànd ko ak seen mbokk yi di leen yónnee pour ñoo jàng si biir Sénégal, yéen a ngi dëgg, ñooñu ils veillent à ce que seen dara bañ a manqué. Prise en charge bi day complet, day complet ci ñooñu. Mais doomi sénégalais moom, kooku mun na dem taxawaal, mun na dem infirmerie plus de 50 000 fois balaa ñu koy nangul. Te bu ñëwee bu yorlee lu mu war a mun a fajoo, pour ñu jël ko en charge, c'est tout à fait un problème. Ils sont obligés de se démerder entre ñoom. Ki biiram di métti mu dem fële, kooku may ko garab biir buy métti. Ku am bopp buy métti mu dem fële, kooku may ko benn kii nangam, ainsi de suite, ainsi de suite. Wala boo yoree nga daw ci pharmacie bu la gën a jege nga jënd foofu sa paracétamol. Ba entre ñoom sax des élèves sax am na ñuy jaay sax ay médicaments, trafic de médicaments, garab am na ci biir université bi. Te looloo ko indi, looloo ko indi. Ay nit yi créé des kii, des parapharmacies ci biir di fa jaay ay médicaments pour mun a jàppale ay moromam, parce que amuñu xaalis, xaalis amut. Ñiy lebalante seen biir, ñiy ndeewoo seen biir, di c'est du débrouille. Nee naa leen man dem naa université guddi tuuti ma jooy. J'avais des enfants qui sont venus me rendre visite, ma yóbbu leen pour aller voir là où ils se trouvaient. Mais bi ma eggee foofu, j'ai la chair de poule, j'ai la chair de poule. Ndekete am na heure yoo xamante ne boo fa ñëwee pour nga mën am sa accès, c'est tout à fait un problème. Tous les couloirs sont pris d'assaut, ay carton, ay mbajj, façon bu nekk, tout un tas de bric-à-brac, de panoplie de bric-à-brac fa ngay fekk ci couloir yi, xale yi lal ko tëdd. Boo ñëwee bëgg a romb, da ngay ñaan pour romb, ngay tëbantoo. Am na nooy tegee pour bañ a teg sa tànk ci kaw loxo kenn wala ci bopp kenn. Noonu ngay tëbantoo ba nga egg fi ngay dugg. Pendant ce temps là étranger yaa ngi seen néeg, am seen confort, am seen lépp, kenn du leen déranger. Bu problème amee sa foofu, sénégalais bi am lu ko métti, étranger bi am lu ko métti, bu ñu wootee sécurité bi, kiy veillé ci ñoom, ki yore ci la sécurité là des différentes dortoirs yi, bu ñëwee, au lieu que mu tranché ci digg bi, mu attee mu gën, day dem ci côté étranger bi lay boot, mu jël doomi sénégalais pini ko, indil ko problème yi dul jeex, indil ko jafe-jafe. Te bu moytulee sax dina ko ñoo dàq ci dortoir yooyu bu continuer. Xale yi am seen bourse, ñu war a laal seen xaalis, bëri na bëriwut, comme ñoo ko moom. Li ñu fekk fii la, yéen ngeen jaar ci, yéen gouvernement bii ngeen jaar ci.
Yéen a gën a xam lan mooy valeur bourse, parce que yéen da ngeen jóge ci famille yu ndóol. Di président de la République ba ku gën a tuuti ci gouvernement bi, xam ngeen lan mooy ndóol, parce que jóge ngeen ci famille bu ndóol. Kon yéen doo leen jógee ci famille bu ndóol ba pare ngeen ñoo dugg, ngeen jaar ci circuit boobu yépp. Tey ñi fal leen, ngeen ñëw ngeen toog, ngeen waroon mënoon a xam ni que ni xale yi dina am fu ñuy tal, fu ñuy toll. Seen xaalis bi nga xamante ne ñi ngi jéem a toog ci kawam, ñi di ñu ko laaj, ñiy jéem a tëx tëxlu, bés dina ñëw dinañu fipp. Te man état yi ma gis yëpp ci àdduna bi, lu ñuy gën a muusal seen bopp yi ci kaw suuf mooy maanaam jàkkaarloo ak seen i jeunes, seen étudiants yi. Dañuy def seen kent lay kattan pour bañ a jàkkaarloo ak seen étudiants yi. Sénégal laa gis état boo xamante ne que ne bëgg na di def confrontation ak étudiant kir lan la ci kaw loo xamante ne que ne ñoo ko moom, seen xaalis la, ñaanuñu leen ko, seen xaalis la, ñoo ko moom. Comme yéen ni ngeen di fayeekoo seen salaire yi, xaar leen ci kenn. Tey ku bloqué woon seen salaire pendant 2 ans, yéen a ngi nii dina di woote don de soi. Est-ce que bi ngeen toogee ba léegi ngeen ne Sénégal a ngi ci quatrième sous-sol, est-ce que yéen a ngi don de soi? Nekku leen di don de soi, yéen a ngi jënd seen i 4x4, 4x4 bu gën a tuuti ça vaut allant de 50 millions la, 90 millions, 100 millions jëm ci kaw. Ngeen di voyager jet privé, li Ousmane Sonko jël rek di ko dugal ci ay jet privé, di ko def, di ko pavader partout dans le monde. Loolu mën na faj problème étudiants yi, mu faj wàllu santé bi sénégalais, mu faj wàllu subvention ndox bi ak courant bi, ba sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Mais loolu yëpp da ngeen di téye, ngeen toog ci kaw caisse noire, 9 milliards de caisse noire ci biir primature, Ousmane Sonko toog ci kawam, Bassirou Diomaye toog ci caisse noire de 11 milliards, El Malick toog ci 500 millions par at, 50 millions lañ koy jox moom caisse noire am chaque mois, moom lañ koy nattal, mu doon 500 millions loo xamante ne que moom ci loolu lay toog, sans compter les 22 milliards yoo xamante ne que ne moom la ñuy jagleel hémicycle bi, kii bi, Assemblée nationale. Ñu ne pour lan la? Seen ngénte yi, seen mariage yi, ku dëj nga dem nga ñëw ñu jox la nga dem.
Kookoy si nguur bi moom kese rek moo fa am, moom boppam kese rek la fa am.
Wallahi.
Bu leen merloo Jumaay, def leen dànk ak Jumaay, waaye boo leen ko merloo ba mu wax, nga nit ko dul wax, boo leen ko poussé ba mu wax, boo leen ko poussé ba mu def, dana metti ak yéen.
Diomaye rek ñu ngi koy puus, ñu ngi koy saaga.
Man dama ko bugg ba nit.
Da ngay sóoraale lu bëri.
Ntooma num soone si moom, bu ne Ntooma sax moo def jëf ju bon si moom sax, moom si time boobu noonu boo xam ne saaga yi dañ dee
joolee na ko. Leen di lekkal seen taawa ak ñoomi seen. Ñi la warut
Waaw.
Dugg dugg la, ñi la warut a ñeme ñeme la, ku nekk di la bëgg a tutoyer. Ñoom seen groupe boobu waa Pastef ñoo moo tax du ma ko baal àdduna, du ma ko baal àllaaxira. Te président de la République bu dee man kaabun ka se to satara a Danso Kunda kabu kabilo tonkon nano buluba mara koma ni ñaato santo di nduumo be jang.
Kadiŋo taata niŋ a jaaxiloo niŋ a jeena diŋo keta nte le ti. I si i buloo kuyaa dina ŋaami.
I sawo be loo la a ma le nak.
Non, sawo loota a ma le faŋ a tuta le. I ye a loŋ ɲiŋ muŋ bee be taamoo to tentiŋ siisiyo loŋ. Dimbaa ma Ndar kam. Mu ne dem leen ngeen seetal ma sama jigéen boobu nga xamante ne que bi affaire yi lëndëmee kur. Moom laa gisoon. Ñëpp boddi ma, ñëpp sandi ma. Sama yaay ñu jël ko def ko ay papier PQ. Ku xëy moom ngay ñandoo, ku bëgg a fobeere moom ngay jël, ku bëgg a dem, ku dem day moom ngay jël, nga raasee ko sa taat. Moom moo jël, ma jël lépp.
Loolu baaxut nag.
War ma saaga ma loolu sax léegi bëggatuma ci di ci parce que boo koy wax sax dañuy foog ni que ne da ngay victimiser wu. Pare naa ci loolu. Maa ngi moom, nee naa ko maa ngi moom, tant que mi ngi dund maa ngi dund, siŋo be duuma, siŋo be duuma. Saa be duuma. M be beŋ na le kitim. Te fu ma dajeek Ousmane Sonko, waat naa ko sama bàmmeelu baay. Su ma dul tëb ci kaw ma song ko. Li kaabun ko seri fii raxasoo, nañ ma ko jox ma naan. Parce que fo ŋa lappile, mbuloo ɲiŋ fo ŋa lakande patak. Ŋa lakati ɲoonte ŋa tebe ti a laato. Soit mu waafi nuŋ taa waa ŋa fay le. Maa ko doon jaay, maa ko taal. Fay naa ko. Matt bi ko taaloon, matt boobu sa laa lay wax nii, moo saxatul ci àll yi. Waxin nag, waxin la. Kaatu mbayraama ate jootoo le mu a ti. A maŋ siyo loŋ. Niŋ i ye siyo tu a ye, a buka loo tu i ye. Niŋ i ye loo tu a ye, a buka siyo fanaŋ tu i ye. Haa. Tenkulo kuŋo la bamboo maŋ diyaa, naafigoo le mu a ti, jaahiloo le mu a ti, i ye a moyi le, wuliyaa foolaa baa le mu a ti. Te wo moo siifaa maŋ beteyaa. Moo a si dimi ɲaa wo ɲaa, i la kunuŋ moo. Ŋa Ousmane Bama bambu. M be bori la a ti suuta niŋ tili. N na futuwo taata a to. N na dimbaayaalu bi daa janjaŋ na de. Niŋ mulu denta baa kiliŋ faa kiliŋ ne, niŋ mulu denta n naa la. Domandiŋ teemoo be tiɲaa la.
Bee be tiɲaa la.
I ye a moyi, baadiŋolu be kamfaa la partout. Faa la karoo la, baa la karoo la, ŋa wo bee taa ŋa fenke, n naa faŋo nene, n naa buka diyaamu ŋa a jaabi. Mais n naa loota jaŋ na ko ɲiŋ ko, nte niŋ Sonko, fo i ye a jiibee i ye kiliŋ taa. Bo Sonko la kuwo la, n ko a ye ko n ko a ye i be kamfaariŋ ne, taa sii, niŋ i la kamfaa jiita n si naa kuma. Ŋa wo bee ke le n na la jaŋ.
Ndeysaan.
Wala na be daamiŋ tentiŋ. Muruta n baamaa koto le cok, kaatu moo i ko i taa dulaa niŋ i filita jee la. Tamma ŋa taa duŋ, i ka a fo daamiŋ ɲaamaa saate. Ŋa murundi wo dulaa to, bayiri nte
Jàppee rek jàpp nañ.
Waaw. Bu ñu jàppee jàpp nañ, mais bu ñu la bàyyee tamit dañ lay bàyyi. Yoo xam nga ci dara, ñoo bokk benn deret. Man lan laay daw, man doomi jula bi, lan laay daw ci ginnaaw kii? Ntelu mammaa ɲolu ye Afrika loo, nte si naa bori, nte si naa bori, nte mammaa ye moolu mu mammaalu bondi joŋyaa kono ka i tuubindi, ka i duŋ misilima siloo la, ka i dikindi, bisimillahi rahmani rahim, ka janaaboo kuu daa. Wo si naa, nte si naa bori wo nooma.
Billahi, billahi.
Est-ce que nte be bori la wo nooma le? Wo si a tara nte la baŋo le maŋ ɲiiɲaa. Walla nte bonsuŋo, nte bonsuŋo wo faniyaa le ye wo tuŋo loo. Mais niŋ Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ, ko ka a fo ko ne. Wandi diŋo ɲiŋ ŋa a tara le ɲiŋ internet o to, ye a naati ɲinaŋ. Ŋa a taa ŋa a kuu fo a seneyaata, ŋa a taa ŋa a bambu. Ŋa a waafi Mandinka kaŋo la. Ŋa a waafi Joolaa kaŋo la. Ŋa a waafi Fula kaŋo la. Ŋa a waafi Suruwaa kaŋo la. Ŋa a waafi Fula kaŋo la. Ŋa a waafi créole kaŋo la. Ŋa a waafi français kaŋo la. Ŋa a waafi English kaŋo la. Ŋa a waafi taa ŋa a laa n kuŋo kaŋ.
No, yow moom, yow moom yaa ko jaay.
Ŋa n na julayaa, ŋa n na julayaa taa, barkoo muŋ be julayaa la, ŋa a taa ŋa a waafi, m be Usman too kili la suuta niŋ tili. M be a waafi le sey kan ko bali piiso, bay piiso. Usman be saŋ na partout, moolu be a fuufuu la m bulu. Niŋ Ala ye wo loŋ. A la darajoo a ye a jii, a ye sunka moolu ma ko buwo ka sunka ɲaamiŋ moolu ma ɲoo. Damantay maŋ loo le. A la moolu be looriŋ nte ye ɲaamiŋ, i be nte wuluulaa neŋ na, i be n kajafi la, i be n tiɲaa la, i be n too tiɲaa la. Te Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ. N nene maŋ a ke Usman la, n nene maŋ a fo a la. Nte le bulata a nooma, ate le wulita ko jiko ŋa a bula. M bula, n too bondi n na paasoo to. Fata m ma, nangam nangam, kuwolu be fo la. Kana n kele, kana n too kili, kana n fanaŋ ke, kana n maakoyi. A dunta jala ba, n ko a ye ko bii le diyaata. Kudu be nuŋ kilondi yaari waatoo ne maŋ moo je. I nene moo fo. Moo buka, est-ce que moo ka wo fo le moo ye?
Waaw.
Est-ce que moo ka wo fo le moo ye?
Kenn du wax loolu sax si nit.
Ah?
Waaw.
Boo doonee nit ku baax, est-ce que yow war ngaa mën a yëkkati ni nga ne ko demal ne diw bu ma tuddati, bu mu def nii, na bàyyi sama tur, na def ne, na génnee sama tur? Est-ce que loolu nit ku baax di nga ko def?
Non, non, non.
Après ñu ne la nga topp, nga topp ginnaaw kooku parce que ñoom seen ndey yi ñoo liggéeyul seen kër baay, jur ay doomi catu lal.
Ñi bëgg man ma doon doomi catu lal topp leen. Te man ma xam sama maam yi tuubal maam yi Ousmane Sonko. Génnee sant jox leen. Boo gisee ñu tuddee ko Sonko. Lan moo tax, lan moo mënoon Sonkooti? Sonko du ni mooy fitina. Ousmane santam bi du ñëwul noonu par hasard. Boo gisee ñu tuddee, ñu jox ko sant Sonko bi, bi ñuy tuubal maamam yi, bi ñu leen doon tuubal, ñu xool sant yi nekk ci àdduna bi yëpp, yëkkati
Dafa juum de, juum moom, juum na sa côté moom, sa fitna bu baax.
côté. Parce que loolu moom
Waaw.
Te bi mu juumee sama côté nag la juum ci yeneen yi yëpp.
Waaw, dafa juum bu baax si boor boobu noonu.
Bi mu juumee man sama côté.
Ku xam Fatima Danso.
Lépp nag.
Ku xam Fatima Danso bu
dina xam ne que ne juróomi jula la ko sëkkal.
Ku xam Fatima Danso nga xam ne internet bi yëpp, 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 depuis Facebook bi ñëpp, Fatima Danso, Ousmane Sonko rek, Fatimata Danso nga xam. Boo gisee àdduna bi yëpp xam Fatima Danso bi ko so nu moo xeexal Ousmane Danso, xam nga Ousmane Sonko. Soo waruloo toog nga oo nit ñi yóbbante si moom, nga ne wax ko ne na bàyyi suma tuur. Mel ni daf la ne, daf la
ci paajam bi. Mel ni moom yow da nga koy jox ci nit koo xamante ne lépp nga ko jox. Jox ko sa temps, jox ko sa xaalis, jox ko sa lépp, jox ko sa sëy, jox ko sa doom, jox ko sa lépp. Nga dund loolu yëpp, doomaraam yooyu ñëw
Man
fii di la naan ni que ni dangaa war yow traître.
Moo tax man moo gisee ñeneen ñi di taxaw di la saaga, dama dee reetaan sax, you know.
Dañaa xamut.
Waaw, maa xam ne dañoo fumiste rek, nit ñu fumiste lañ.
Dañoo xamut. Man amatuma léegi lu may leeralal kenn. Moom Ousmane fi mu toog ak ñu mu àndal, ñoom xam nañu li ñuy dox sama diggante ak ñoom, li ñuy def xam nañ ko. Boo gisee ñemew ñoo ñëw, ñoom xam nañ fi mu nekk nii, yëf yi yàqu na ba pare. Kenn mënatu koo defar. Nañ dem daje rek yoomal fiyaam. Nañ dem daje yoomal fiyaam. Adduna bi moom yàqu na ba pare, parce que moom bu ma jàppee jàpp naa. Su ma la bàyyee bàyyi naa, su may dugg ci yow ñëpp day xam ne damay dugg ci yow, parce que man niroo ma noo mel, meluma loo xamante ne su may dugg ci ni damaa war a laqatu. Man sama juddu moo gën a rafet juddu kulli doomi Sénégalais yi topp Ousmane Sonko. Man sama deret bi deret kaabu ko sëri pire mooy daw sama yaram ak doomi Xaapulaar. Ñun julay suñu juróomi ñaari maam yi Makka la ñu jógee, ñu jaar ci Égypte. Ñoo fondé empire de Ghana. Ñoo fondé empire de Mali. Jóge fa fondé empire Songhai. Soog a dem fondé empire de Kaabu. Kaabu ñuy fondé waat empire de Songhai.
Ñu ñu tasaaroo ñëw Sénégal,
Jaam yooyu doon foofu sama maam Ousmane yooyu fa la ñu bokkoon, si lañ leen tuubal. Indi ñoo indi leen ba Casamance noonu ñu ñoo ñu toog. Pour muy leer. Pour ñi xamul ñi man sama tëstal tànk bi ngeen di gis, ngeen di set. Nu mu setee moo gën a set askan Ousmane Sonko nii ak ñi ko topp.
Or Youssou Ndour, mag dana juum, xale dana juum. Juum na. Juum moom, suma président bi juum na.
Dafa doon jàng jikko traître rek. Moom ku ko ji teraanga mu day la. Te du man rek la ko def. Képp koo xamante ne Ousmane Sonko tàllal nga ko loxo, ñi ko jàppale pour bind ci ay livres yi traître, mu kii leen, trahir leen. Ñi mu doon fréquenté boobu tekki woon dara, ñëpp la trahir. Moom am nitu dëmb fu mu nekk nii. Ay nit tey la, non, non, ñëpp la trahir. Ñëpp la trahir. Bi àll bi leen demee, ñi ko doon doxal jàmm diggante moom ak Macky Sall ba mënut a egg ak moom ci yenn position yi, ñooñu ñëpp la trahir. Daa xëy rek yëkkati ñooñu dóor leen ci kaw sénégalais yi, jiñ leen ay wax yi kacaw kacaw yoo xamante ne li kenn mënul xam bopp bi ak geen bi. Xaja bi jël photo ñooñu tag taf leen di wàccee xal ay wax yi ñaaw ci seen waajur yi. Moom mu toog fële mu tegle tànkam ba pare mu nee na moom ku ko ku moom ay nitam yi dinañu toog di saaga. Moom bu génnee muy naan ne que ne waaw, man dañ may saaga, sama nit ñi bu ñu fayoo procureur woo leen yóbbu leen dem tëj, du ma ko nangu fii, du ma ko nangu fële. Mais moom nitam yi bu ñuy saaga yaay jaambur yi, moom laa koy laaj tout le temps, moom fan lay nekk? Parce que man toog naa 3 weer may xaar, ma woo ay kilifa yoo xamante ne dañoo bokk ak moom ndey ak baay. Nijaayam bi nga xamante ne mooy chef de protocole bi, woo naa ko. Ma woo tantam bi nga xamante ne moo daan yéeg sama live di Franco live lu nekk mu di ko wax ba di fa doon jooy di ma remercier, ma woo ko. Yaa ngi dëgg, ma woo papam Casamance. Ma woo frère am. Ma woo ay nit yi topp ci ginnaaw, ma woo ba woo kii Ahmed Aïdara. Ma woo ko. Ma ne leen, nee leen Ousmane nitam yaa ngi may attaqué. Te li ma def nii ci déclaration pour bàyyi ko, moom xam ne man xam naa nañu génn ñu wax dëgg bi. Man waroon naa dem yàgg na. Mais su ma demoon ci jamono boobu, même bu ma génnoo woon di leen expliquer li xew, kenn du ma gëm. Parce que dañuy naan ni que ne Non, moment boobu du moment bu baax bi, parce que comme dafa nekk ci fitna, te Yàlla xam na ne que ne malgré que ne mi ngi woon ci fitna, mais Ousmane fàttewu ma woon. Fàtte ma woon de. Monte ci kooku ne leen dem leen ngeen ne kooku na bàyyi di tudd sama tur, malgré que ne mi ngi ci ay xat-xat. Bu ma taalee, ay millions de personnes ñoo taxaw ci kaw di déglu, di partager, di yóbbu. Mais day yónni, yónnee, yónnee waat. Ma nekk hôpital. Li ma ko waroon a jox, jox naa ko. Li ma waroon a génnee ci man ma jox ko ko, jox naa ko ko. Ci barke jula yooyu tamit laa ko ñaan tamit pour Yàlla delloo ma lépp li ma ko joxoon ci moom, ci mu duggoon ci moom ci leer.
Waaye Fatoumata, Fatoumata, mën naa la wax dara ci loolu. Fatoumata, da nga war a sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed.
Waaw, def naa ko de.
Parce que ànduloo woon ak nit ku baax, ànduloo woon koo xam ni nit ku set la, ànduloo woon ak nit ku kii. Da nga juumoon ànd ak moom, dem nga ba ca biir xam ne li nga àndaloon ak moom lépp erreur la. Yàlla moo la teqaleeg Ousmane Sonko de. Fatoumata, Yàlla moo la teqaleeg Ousmane Sonko. Nañu waxante dëgg. Ku taxaw fii ni Ousmane Sonko nit ku baax nga, waxoo dëgg, waxoo dëgg, parce que Ousmane Sonko fi mu jaar ak li mu def lépp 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 lépp, ku ma ni ku baax nga, waxoo dëgg. Yow, Yàlla moo la bëgg. Nga tudd Fatoumata Bintu yaa Rasulullah, ñu tuddee la Fatoumata Bintu yaa Rasulullah, tudde la yaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga war a am jukkoom. Ñu tuddee la asafula doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga war a am ci juróom-ñaari jukko yi. Man la Yàlla da la
Ko de laal nga sa saar yi baax yi de tabati yaada, wax nga dëgg de.
Fatoumata, Fatoumata, yow soxla woo politique, da ngay liggéey, liggéeyuloo politique.
Wallahi.
Da ngaa amoon conviction, mu ñëw duul fi duulam ñu tooy xepp, duul fi duulam ñu tooy xepp, ñii gëm ko, ñii gëmuñu ko, nga bokkoon ci ñi ko gëm di ko xeexale. Parce que yow
Thomas, bàyyi ma bàyyi leen, man ma tëdd nelaw, ëllëg damaa doon liggéey suba teel.
Wallahi, man mii dinaa dem liggéey, wallahi Tooma. Jërëjëf waay dans soo jula.
Waa lii Fatoumata mi dafa lu mu bind Germany wala lan?
Germany.
Waaw, Fatou Germany la dëkk, dans soo la sant moom tamit de sama.
Fatou, foo dëkk ci Germany?
Man maa ngi boori Dortmund.
Ah, yaa ngi doomu Dortmund, man maa ngi Bremen.
Ah, Bremen nga nekk.
Bremen laa nekk, est-ce que yow xamoo ma sax?
Sorante wuñ, noo tudd?
Man Xadi Boota lan ma doon wax, Boota Gambien yi, Boota lan ma doon wax, Boota de Destroyer.
Ah, ndeysaan, dëgg la.
Maa ngi dëkk Bremen, ñu ne ñoom maa awa ak ñu kii yàgg nañ fi de 689.
Ah, ndeysaan, yéen yàgg ngeen foofu. Yéen yàgg ngeen. Yéen yàgg ngeen.
689, 689 lan fi ñëw boobu léegi. Kon yéen a ngi booru Dortmund.
Time 89 mbaa moom 89 mbaa man duma.
89.
Boobu 89.
Ñoo bokk benn at bi, 89 la, man tamit 89.
Aha, seetal loolu rek.
88 ah 89.
88, 89, jamono ñoom may Kuka, jamono ñoom may Kuka.
Septembre bi la. 88. Yaa 88 la, ah, septembre 88. Xam nga presque mooy 89 rek, mun nañ koo dugal foofu.
Waaw, mën nañ koo dugal ci 89.
Waaw.
Man tim Germany laa nekk, Bremen laa nekk.
Ok, jërëjëf, maa ngi abonné si yow, dégg nga.
Waaw, ok, jaaraama ma.
Day jaay rafet.
Merci beaucoup.
Day jaay rafet de, kii mooy Fatou.
Dem naa si politique bi jam fa bu bari bi, ma jógee foofu noonu dem si suma
Billaay, moom mooy jaay or yi. Boo bëggee or moo koy jaay, boo bëggee plaqué moo koy jaay, xaalis bu baax moo koy jaay, ay perlage moo koy jaay, jesnière moo koy jaay, cuubi original moo koy jaay. Mi ngi nii, kii mooy jula baa bi.
Wax dëgg ne Yàlla.
Waaw, kii mooy jula baa bi. Xam nga man nag bay jula bi nga xamante ne bàyyi naa jaay, man bi ma douanier yi dóoree laa arrêté jaay.
Waaw, abonné.
Non, jaay.
Nee na Dortmund la dëkk. Man ba ay boon yooyu laa doon dem. Su ma ñëwee, loolu rek moo ma ciy neex nga xamante côté bi damay ree, it's very
Waaw, mooy kii bu xam naa boori kii boori. Am na foofu.
Côté yooyu la.
Fatoumata daal, gis nga Ousmane Sonko daal.
Sama mbokk boobu ma doon Seeti sax moom gaañu na.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm.
ndeysaan. Moo tax bi mu gaañoo ba léegi daal dew ma fa, c'est la arrêté di fa dem. Bu njëkk ba dama daan toog nii rek, mu ne ma: "Fatima, ñëwal yaay."
Ndeysaan.
Lañ ma da noowee yaay, yaay ñëwal passé weekend bi. Ma taal sama oto bi rek, jël xale yi rek dem.
Dem.
Wallaay.
Jamani nag dafa bare jàmm nag, jamani dafa bare jàmm.
Waaw, surtout moom ci communauté bi mu nekk, xam nga, comme communauté portugais yi la. Xam nga, dama leen am na ñu bëri ñoo xamante ne que ay mbokk lañu.
Parce que ñooñu ñoom dañuy happy rek, ñooñu dañuy happy, happiness lañu xam.
Exactement. Portugais boo paree lekk yi yaa desee lekk yoo xamante ne ñoom feijoada, caldeirada, plat yu bëri yoo xamante ne que ne gëj naa leen lekk bi ma bu jógee Portugal ak léegi. Soo demee foofu da ngay fekk lu bëri foofu, ndeysaan. Te pourtant ñoom ñëpp ay
Ñoom kay ak Belgique ñoom ak Belgique ñoom happy rek la ñu xam ñoom. Ñoom happy rek.
Wallaay. Wallaay.
Ñoom xamuñu xuloo, xamuñu xeex, ñoom ak kii brésilien yi.
That's right.
Brésilien yi xamuñu xuloo, xamuñu xeex.
Fii tamit boo ma dëggee ma solu, ma ne la maa ngi dem ci brésilien nii lay dem, ñoom Déborah ak ñoomi seen. Su ma nekkee seen biir, on parle de quoi? Ay takkaay la ñuy wax, dem magasin fii Mass Mecklen, mooy fu grande marque yi fu ñu koy jaayee. Ñuy concurrence, kuy gën a pété carte bleue, ñuy concurrence. Bu ñu paree, ñi ñoo toog ci benn restaurant, ku nekk di génnee sa ticket yi. Léegi dañuy jouer jeu ticket yooyu, xam nga li ma lay wax, mooy jeu yooyu ñuy def ci ticket yi noonu, gars yi di def noonu. Voilà, loolu la ñuy def noonu. Léegi dañuy bu ñu fa jógee, ñi ku nekk taal sa oto.
Fatoumata, billaay walaay taalaay, bul woon politique, Fatoumata, billaay ñun dañuy happy parce que ñun lan moo nu manqué, Fatoumata, lan moo ñu manqué?
Man loolu lay laaj sax, damay toog ba si yàgg damay bëgg sa bàyyi.
Wa da nga naan nonsense quoi, da nga naan yow waay
Li may li may def nii sax, damay toog ba si yàgg may naan bàyyi ma concentré ci sama sëy bi ak sama liggéey.
Mais Fatoumata, xanaa xamoo ni yow ñun suñu tëddee guddi, ñun comme léegi xam nga laay fi ñoo ngi ko def nii, waaye ñun suñu tëddee guddi dañuy yedd suñu bopp, xam nga.
Waaw.
Bu tëddee guddi da nga naan lu tax man ma def lii, for what, for what?
Yeah, that's right.
Yow yaa ngi fii, yaa ngi fii, yaa ngi sa passeport.
That's right.
You can travel everywhere you want.
That's right. Fu nekk ci àdduna.
Xam nga Visa wut visa, soxla woo visa.
Soxla ma visa, Soxla ma dara.
Yaa ngi liggéey. Yaa ngi liggéey.
Fu ma jaar ñu ubbi ma portique.
Nga fekk sénégalais yu ñàkk fayda yoo xam ni xamuñu fu ñuy teg seen tànk, xamuñu lu ñu bëgg. Yow léegi, yow mi nga xam ne yaa ngi si jàmm, yow nga leen di xeexal, ñoom ñu nu duut seen kër yi noppi. After at the end yow da nga naan waaw, for what, why?
Dëgg la de.
After end dama naan ñun yërëm ñu, ñun ñi yërëm ñu Fatoumata moo gën yedduñu. Ñun ñi nga xam ne
Non, li ngay wax noonu, sister, it's very right. Ah, man da léeg-léeg sometimes damay toog ba si yàgg may naan what is
Billaay walaay Fatoumata, lii ñuy def nii, lii ñuy def nii, dañ ko war a xalaataat aussi. Dañ ko war a xalaataat.
Man dama koy xalaat. Sometimes damay toog ba si yàgg may naan Fatima, stop.
Soob man mii Fatoumata, man su ma tëddee nii guddi damay tëdd ba 3 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, fi nga xam ne foofu la yàlla.
Demal va enjoyal say self life.
Say life, Fatoumata.
Sénégalais yi ak seen problème. Because lii du sa fucking problème, that's you the fucking problem.
Fatoumata. Billaay walaay taa Fatoumata, dañ ci war a xalaataat aussi de.
Man sama vie bi dafa easy quoi. Man sama lépp dafa easy, mu teg ci tempo yoo xamante ne que you know, because man li may dox day sinel sinel, xam nga li ma lay wax, som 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 man yàkkamtiwuma sama dara.
Nànk nànk mooy jàpp golo ci ñaay.
Thank you, you know, maa ngi toog Am naa sama working, you know, aw ma benn problème, aw ma benn stress.
Ñun xoolal, man su ma xëyee suba nii. Problème.
Yeah, only sama sama famille bi, sama son yi.
Parce que ñun Fatoumata, xam nga ñun Sénégal. Sénégal dañu xoolal, dañu jàpp jaam benn yoon, dañu jàpp baan benn yoon, lu ñu liggéey boole kaw ñoom.
Outside nag ñoom yëpp. It's very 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 sad. Man parfois damay toog ba si yàgg ma ne Fatima, You are mad.
Fatima, man every night.
You are mad.
Every night. Xoola, every night.
You are mad. Stop.
Xoolal, every night.
C'est vrai, ah, li ngay wax nii grand sœur, billaay du question ni ñu toogee ci kanam sénégalais, dama la koy dëggal.
Fatoumata, man every night, every little night, su ma nelawee ba 3 o'clock, dafa mel ne da naan ma pak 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 pak, nga ni gaa ñun la jógal.
Man moom du ma I don't stop my sama sleep, dinaa nekk ne damay ñëw toog.
Non, mais xam nga, ça dépend nit ki, xoolal. Ça dépend nit ki.
Su ma demee Am go.
Xoolal Fatoumata.
Su ma demee ba May dem sleep and damay sleep.
Fatoumata. Fatoumata, dafa depend, dafa dem bi dafa depend nit ki sa problème, nan nga koy kiiwee, nan nga koy du man. Bañ. Sonko.
Am. Isa. Day.
Dégg. Léegi.
Warum lu tax?
Ñi ko bëgg dañ ko war a ne ne Ousmane, easy easy you be. Fine.
Waaye Fatoumata, Fatoumata, Fatoumata. Ousmane Sonko ñu jaaxle, société civile bi ñëpp a ngi génn.
Man bëgguma sax imaginer côté boobu sax. Wallahi.
Fatoumata.
Parce que du ma ko yéene.
côté Boobu xoolal, bëgguñu ko, bëgguñu ko.
Bëgguma ko de.
Ñaanuñu ko.
Bëgguma sax Imaginer, sama imagination bi sax bëgguma mu àgg côté boobu sax.
Yàlla. Fi ñu yóbbu Farba Ngom pavillon spécial, jigéen ñi nga xam ni dañoo kii jur doom wala dara, ay butit ak yooyu, foofu lan koy lakkee. Dafa fayte ci géej gi, affaire boobu tim fayte ci géej gi. Waaye yow ni nga xamee Africa dañoo useless ba nga xam ni filtre biñ ci war a def pour mu filtre lu bon li ci feebar problème.
Man xam
Xoolal Ousmane Sonko.
Am na ñoo xamante
Yàlla tere, ñaanuma.
Jàkkaarloo caméra bi sax dina. Moo tax duma ci bëgg a ni que ni ruu bi mu mooñaale ak raay di ko romb.
Da ko Waaw, loolu moom. Sous région bi day gën a yokk ci Macky Sall, day gën a.
Kon mooy gën leen a rey. Lu ngeen rey doyut. Kon gën leen a gis nga moo boobu rek. Cette phrase là, cette phrase là.
boo Ñi dee ñëpp, sister, doo fa fekk benn doomam wala doomi mbokkam yi, du mbokkam yi. Dañ ko daan tëj, dañ ko daan tëj. Maa ngi doon wax ak waa këram yi, lépp lañ daan tëj, du ñu wax ak kenn. Bu grève amee nii, tant que grève bi kiiwut ba mu am ay fan, kenn du génn ci. Dugal ko sa biiru cot. La te ñoom xam na xam saaga nit ñi nii tranquillement, doomi xaj. Di lang mel ni
Saaga ma ndey, saaga ma ndey, saaga ma ndey, wax ma dooma
di ko naan saaga ma ndey, saaga ma ndey, saaga sama ndey.
Yow gisoo xale bi lim koy wax. Ngi nii.
Toq mi dëj yooyu mel ni barbelé barbelé yooyu ñuy jël di ko defee sakketu ak camp militaire yi dëgër ci nga xamante ne foo jaar rek foog mu bënn sa yaram. Non, jëlatuma.
Filo, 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 looy ree yow?
Dégg naa lance-pierre yooyu la jël defar lance-pierre lance.
Yi nii la ko ne coppet dugal ko ci biir kii bi, da ko ne coppet ci biir kii bi, lem bi fa nekkoon noonu bi ñu mante noonu, mu ne ko puy ma ko, puy ma ko. Adji Sarr nee na ko, mu ne ko puy, mu ne ko yaay, mu daw encore.
Fatou yow xanaa seetaanoo émission ñoom Sarata bi, Sarata ak Nabou Dash.
Ah, fekkuma woon, fekkuma fa woon, dama ñëw ma fekk émission bi jeex.
Yaa laay fe si kii wu cokk Ousmane Sonko yi. Nee na dañu ketal pour defar.
Ah, kii moom kii Sarata.
Waaw, saaga ma ndey, saaga ma ndey, saaga ma ndey.
Saaga ma ndey, saagal sama yaay boobu, mère bun fokkin, saaga ko, saaga ko, ah.
Jabar yi may naka doom yi. Indaale chocolat, chocolat, chocolat man. Filo filo, déggoo Adji Sarr ni mu ko waxee.
Dégg naka mu yaa ngi.
Dégg naa bu mu fa jógee mu ne Adji Sarr nañu dem ci douche bi, ci douche bi. Xam nga lamiñ bi daa xaw a ni mu garaawee, Yàlla bu mu fekk.
Dina naax Adji Sarr.
Dégg naa De. Jeu d'eau bi mu ne ko ay. Naa la
Ma doomaraam, may naa la Xadi Ngom, may naa la Xadi Ngom, may naa la ak kii nu mu tuddati jabar ji.
Ana Jaamanka.
May naa la Ana Jamanka.
Madame aller retour. Ndey ay.
Saaga ma ndey, saaga ma ndey.
Ah, dañoo doomaraam rek fekk man ñuy wax.
Moo tax bu mu génnee mu ne Macky Sall, Macky Sall mba.
Moo ko jox Madiambal Diagne de, moo ko dénk Madiambal Diagne, génne ko Madiambal, génne ko dëkk bi.
Waaye photo boobu mu tëdd noonu ci kaw foofu fu ñu koy maasee noonu, mu simmi yére ak ñoom seen bi ko biñ ko génnee noonu, xanaa waa Pastef fi lan la ñuy wax? Du ñu nee ne que ne loolu montage la de.
Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy wax.
Waaw, man lu ma jaaxal moom am na ween de. Faa man lu ma jaaxal moom daa am ween de.
moom
Ah, dëgg fa Yàlla, ah, man de damaa waaru.
Est-ce que du nja est-ce que du Njaga Sekk?
Kaay wala xam nga mi ngi ànd ak kooku noonu, pétard boobu nga xamante ne que moo nekk France fii, ah, Juan Branco. Est-ce que kooku du koy solloo ay string góor? Naa du am dara ba pare mu am lonkukaay, ah, xuur yi da nga koy takkal bretelle, nga takk ko ci baat bi noonu mu mel.
Ba xam Coro nee na moom daa sëy si te dootul fay kay. Laaj Coro mbaam ñetteel.
Nee na moom dafa bëgg jenn jeeg la.
Kooku rus leen ko, rus leen ma ci, rus leen ma ci. Mbàkke Mbàkke bi xanaa rus leen ma ci.
Ah, kooku kay Fatou, Fatou, kooku du Mbàkke Mbàkke de.
Ca Coro Mbàkke.
Waaw, xam nga ne yow kër gi da ngay judd sax. Mbàkke Mbàkke. La.
Ci kuura bi ba muy naaw.
Nee na moom jeeg la. Yow tata, moom wax na de, nee na moom jeeg la. Te sëy na ak kii ak
Wax na boppam de, buy wax ba muy biiñ.
Waaw.
Jël gémmiñam boobu laa lay wax ne di ko kii.
Moom moo wax wax ji.
Ba pare nee na moom soxlawul Ousmane Sonko defar Sénégal, soxlawul wàññi ceeb, soxlawul wàññi diwlin, soxlawul.
Nee na jeeg la, nee na moom jeeg la kay.
Waaw, nee na Ousmane Sonko rek nekk président. Ma ne ko waaw, wax nga dëgg, parce que da ngaa bëgg sëy ca pale ba. Pale ba kat ku mu doon sa sago nga sëy fa. Moo tax yow bëggoo mu nekk, yow da ngaa bëgg rek mu nekk président, bu mu liggéey Sénégal, bu mu def dara, da ngaa bëgg mu nekk Sénégal. Waaye bu liggéeyul Sénégal léegi nan lay nekk président? Wala Sénégal yi ñoom bëgguñu dara ñoom.
Ma ne boo leen waxee ci Coro, loo leen wax ci Badara Poussin?
Kuy Badara Poussin?
Badara Poussin. C'est Coro, c'est Baara Poussin.
Ah.
Baar garabu garabu lay wax, garabu garabu.
Waaw.
Genn wàll lay wax.
loo leen wax ci Kooku ma ne leen c'est Baara Poussin, loo leen wax ci moom?
Genn wàll mètre kooku daa wér.
Waaw.
Kooku wérul. Kooku moom wérul moom.
Kooku ay waxam ay nagam naanaguñu.
Kooku wérul de.
Kooku est-ce que amul lu ko manqué?
Daa Dégg naa 90 centimètres la de.
Dafa feebar.
Loolu laa gis kay, man gis naa ko ci hémicycle bi, ndekete toq la.
Toq la, 90 centimètres la.
Tuuti ziare naa la waa.
Waaw, dafa gàtt, dafa tuuti ba pare gàtt.
Waaw.
Mooy genre góor yoo xam dañuy tuuti ba pare gàtt.
Mu mel ni fel noonu.
Voilà. Loolu la de.
Kii de ba ko gisee, gis nga sama diggante ñaari pooj yi ba ma dugal ko foofu, ma prise ndayam première benn soow bi mu namp ci ndayam dina ko gokke yebaate ba bëgg a dee doomaraam beeg jëmeñam bu ñuul boobu mel nii jëmeñu xaj bu ndaw.
Eh, kooku moom wérul, kooku man teguma ko ku wér, man kooku teguma ko ku wér. Kooku moom wérul.
Gars yi dañ dem tëdd, guddi na. Waa Facebook bàyyi naa leen. Man maa ngi dem.
Eh waa, waaye Fatma yow nekkal ci jàmm, live bi neexoon na tey torop torop. Ousmane Sonko moom.
Maa gën a kontaan.
Neexoon na moom, reetaan naa ba sonn.
Ousmane Sonko moom.
Yéen kay waxuma leen reetaan sa, mais yéen de buñ may yóbbu ay chambre 10 ci chambre 15 bu yóbboo ngeen préparé waaw.
Fatoumata, xanaa man ak yow fay ànd kon. Eh, man nag Fatoumata.
Xanaa man fi bàyyi xam naa.
Fatoumata.
Ah, yéen comme xamuñu leen, man lañu xam.
Fatoumata.
Yéen kay moom préparé leen rek.
Fatoumata, kay ma wax la leen, man nag kaso bi, man su ma demoon kaso bi, man dinaa fa am place. Xam nga lu tax? Kaso ba doo xëyee doo def dara, da ngay toog ngeen di waxtaan ba guddi. Man
Dëgg naa lu neex lañ fa dañ, waaw, dëgg naa de.
Da ngay toog di waxtaan ba guddi nga tëddaat, dara waru la.
Tu travailles pas.
Yow kay foofu na set rek, yéen jigéen ñi bu ngeen xëyee suba raxas leen douche bi ba mu set.
Loolu kay mooy définition toog muy dox.
Defar chambre ba mu set, defar chambre bi ba mu set, taal seen cuuraay. Bu ngeen taal seen cuuraay ba pare, ngeen dox di waxtaan, añ bi ñëw ngeen añ, reer bi ñëw ngeen reer. Mais yow Fatma, xoolal ñu génne kaso yëpp ni ñu naay see.
Waxati ko de.
Dañoo nice, am yaram. Xoolal Ablaye Ndiaye moo gën a ñaaw ñëpp, te Ablaye Ndiaye bi mu génnee dafa leeraat, mi ngi lëndamaat.
Waaye yéen gis ngeen Abdou Nguer, Abdou Nguer sax daa am yaram.
Waaye yow gis ngeen Abdou Nguer.
Da ngay reposé wu.
Te xam naa ne boo xoolee Badara Gadiaga.
Dañ fa nag dañuy dugal nit ñi foofu pour toroxal leen, far ñu egg foofu Yàlla moo leen di gàttal.
Xoolal, boo xoolee Badara Gadiaga, wóor na ma ni mi ngi coofe doore roofe.
Waaw, ay jëkkër.
Badara Gadiaga, wóor na ma ni lu tax génnewul ko.
Roofe noonu, mbaa bu yàggee doo leen ko toggo. Ma ne ko métti kuy dem togg sa ceebu jën. Ay man, nan la nit, nan la ngeen ko waxee? Coofe, coofe.
Coofe roofe doore. Roofe roofe doore.
Ah, coofe roofe doore.
Waaw, coof nga roof ko ba pare te firir ko mu doore.
Doore ko, def ko mu doore.
Kon de Badara de War na leen porter plainte.
Ay waay. Non, gis nga Ousmane Sonko, li naan nit buy Yàlla buy yàq, Yàlla buy defar day mel ne kuy yàq. Mais loolu dama ko gëm ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak làmmiñ bu rëy, billahi wallahi tallaahi, bu ngeen ma joxee Sénégal 2 mois ma defar ko. Pétrole bi Macky Sall mi ngi koy jaay Aliou Sall suñu 6 millions, suñu 6 milliards, 6 milliards budget Sénégal la Aliou sàcc, Aliou Sall sàcc.
Mille milliards.
Budget Sénégal la Macky Sall jox Aliou Sall, Aliou Sall daw ak moom. Année boobu Sénégal kenn lekkul, kenn naanul, kii fonctionnaire yi kenn fayu leen, kenn fayul courant, kenn fayul ndoxu dëkk bi, dara dara, kenn tabaxul école, tabaxul dara. Mu jël budget bi, Macky Sall jël budget bi 6 milliards jox ko Aliou Sall ni ko demal. Waa est-ce que Sénégal ñoom wér nañu wala ñoom ay duul la ñuy gën a bëgg dégg?
Xam nga dafa dagar pire marchand ambulant yi mu jiñ ko président Bassirou Diomaye. Léegi fu mu nekk nii li xew fële tamit, xam nga génn na tontu na waa élèves yooyu, étudiants yi, war na leen ko de. Nee na li ngeen nekkee nii bu la yóbboo ngeen continuer ci, parce que man je ne vais pas céder, man du ma.
Waaw, waaye xam nga ni kon suba.
Du ma dem di endetté wu gouvernement bi pour ñëw pour solder yéen seen compte. Te moom waxul leen ba léegi ni que ne moom pare na leen jox moom milliard am yi muy am, yi muy dépensé, ay millions yi muy dépensé ci ay jet privé ak ñoomi seen, waxul ci yooyu yëpp. Ce gars là ku mu yàpp.
Fatoumata, xam nga ni suba Sénégal dina tàkk.
Moom laa lay wax noonu, c'est comme si moom xale yooyu ñu doon dóor, mais nee naa leen ce gars là c'est un vampire, psychopathe la, pardon, kii psychopathe la, schizophrène la, il est bipolaire. Schizophrène mooy ils sont beaucoup à habiter dans sa tête, day dëgg ay baat. Parce que yow sa doom yi bu xoolee le nombre de blessés, que ça soit de part à autre, muy police muy gendarmerie, guérilla urbain yi nga xamante ne ñii dañ koo livré, dañ koo joxante seen biir ñoom ak policiers yi ci fan yi, ku mu dawut sa yaram dangaa jurut wala bokkoo ci ñi nga xamante ne ñoo fa gaañu, bokkoo ci policiers yi fa gaañu, bokkoo ci doomi sénégalais yooyu, étudiants yooyu gaañu, ay bët yi tuuru, ay bopp yi xotteeku, ay biir yi bënn, ay cusuween yi dem, façon gaañ bu nekk ngay dëgg. Te dëgg naa ñu ne am na ñaari nit ñi ci génn àdduna ci ñi nga xamante ne.
Fatoumata, Ousmane Sonko a vendu son âme au diable.
Est-ce que feebar Est-ce que le gars là il n'a pas de trouble de comportement?
Ousmane Sonko. Waaw, loolu mooy il a vendu son âme au diable.
Baax na.
Ousmane Sonko, Adji Sarr wax na ko, nee na ba mu ñëwee ba def ma li may def, dama maa fomp, jël affaire bi dugal ko ci biir poosam, yóbbaale ko. Dama ni la il a vendu son âme au diable, maa la ko wax. Ba pare boo gisee tey Assemblée nationale ñu jox ko chaise bu toq, usu toog mel na kuy waaje jooy, usu toog di yërëm tëlu, usu toog may mun a jëy taxaw fële.
Nee na mi ngi insister, Fatoumata jël ma, jël ma, ma jël ko boog, xaw ma kan la. Zap ñëwal.
Mais jaar naa leen, yeneen si jàmm.
Sant Yàlla.
Waaw, man la Moustapha.
Ii, ça va?
Nice, yaa ngi cool.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Yéen c'est que comprendre leen. Yàlla day nattu nit. Parfois day am ñoo xam dañuy tawat. Yenn kàcc yi, yenn fen yi tawat la. Feebar la.
Kii de Feebar kay, waxati ko de, feebar la de.
Barki Cheikhul Khadim. Non, tawat la. Yéen nit ku mel noonu da ngeen ko war a ñaanal suñu borom dimbale ko mu génn ci.
Kon nañ ko ñaanal, indil ñu Fatiha nga Fatiha muta. Ah.
Mais
mais alama salli kaye njanto siña.
Yo ite ya kalamuta, vraiment ya kalamuta. Sa
Voilà. Nañ ko ñaanal kay nga allahuma salli kaye njanta siña siña kuña saba. Momoy be sini Nani.
Vraiment.
Al nga allahuma salli ke Ousmane Sonko ye, ah, nga karanga ye ndomonding. Ah, al bismillah.
Mais ça bala de. Aman ken yàlla. Wallahi aman ken. Non.
Bismillah rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim.
Mais nag
Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim.
Fatou, t'es pas sérieuse là.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ousmane almay kenn di Yàlla.
Amin. Mais nag kaay ma xamal benn affaire de. Booy lu leen dal lu nekk ñoo ko teg seen bopp. Sénégal lu leen dal lu ñoo ko teg seen bopp.
Man, xam nga lan la? Ah, xam nga man benn philosophie laa am. Man nit bu nekkee ci xat-xat, tant que mi ngi ci biir xat-xat bi, génnul ci xat-xat bi, du may bëgg a yokkal ko programme. Suñu rakk yi, c'est vrai que ne ñun ñëpp a juum, ñëpp ay juum.
Gis nga Fatou.
Ñun bu dee dañoo gëmoon ñu topp Ousmane. Ñi ñu waroon na tamit def seen liggéey tamit pour génnee ñu tamit ci spirale boobu tamit. Ci tourbillon boobu. Yaa ngi def, defuñu seen liggéey pour mënuñoo convaincre tamit.
Fatou, génnal ci li nga nekk. Génnal ci li nga nekk. Ñoom dama lay expliquer benn affaire.
Waaw, Julien yi looy saaga nit ñi nii? Ah.
Non, garaawul, ni lañ mel. Non, non, garaawul, attends. Xoolal moom, ñoom ñu ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo
Xool leen kii. Fii mooy saaga nit ñi nii. Ah, Julien, yaa ngi gis sa bopp fii.
Waa kiyel photom, capturel photom nga envoyé ko. Da ngay capturer photom nga envoyé ko. Ñu woon ko ñoo la gën a xam ne junni yoon. Te di nga xam ne tey dëkk bi am na yoon.
Xoolal boppam bu leel bii.
E kii ñooñu lay nurool, ñoom Njaga Saw, ñoom Njaga Sekk.
Ah, gars yi, non.
C'est que
di saaga nit ñi kay.
C'est que li ma bëgg expliquer mooy.
Li ko métti kay, li ko métti kay nit ñi.
Xam nga Fatou, li ñuy wax ne dans l'ignorance on appelle bien que ce que l'on désire. Dans l'ignorance on appelle bien que ce que l'on désire.
Tout à fait.
Moom tey seen boppam, seen waa ji si boppam, boo xoolee trouble de paranoïa la amee, parce que tey day génn wax li, suba mu wax leneen. Il se contredit à lui-même. Ousmane est le seul adversaire de Sonko.
Mais est-ce que Tubaab yi ni naan, tubaab yi nee nañu faut jamais chercher à contredire un con.
Il est son propre adversaire. Oui, moom c'est que là où je voudrais en venir en est que y en a un problème psychotechnique, psychomotricité, de pas sa de sa je sais pas, de sa personnalité. Boo koy xool tey dafa am benn problème tey, mën nañu ko diagnostiquer comme si Il a un problème psychique.
Dafa am benn psychique.
Il a un problème psychique. Moo tax tey sooy xool waxam pour nga jàpp ci benn yow koo xam ne ay Ousmane boo jëlee ay vidéo daawu jéegam ak vidéo daawam ak ren, boo ko coupé collé teg ko rek, ñi ànd ak moom dañ lay saaga, parce que li muy wax àndul, ça colle pas. Yow xoolal, ne commente pas, ne dis rien. Yow collé ay vidéo am rek, ay vidéo rek ngay collé, ñu sa ñu taf la di la saaga.
Man du ma def ay collage yooyu.
Lui, c'est lui seul, moom rek moo wax yëpp. Moom kese moo wax yëpp. Moom rek moo wax yëpp.
Il se contredit toute seule. Am na ku ma ko wax tamit, mu ne ma tu sais, un con cherche pas à contredire un con. Un con, il y a une seule chose qui a le dernier mot sur un con, c'est la mort.
Effectivement.
Il y a que la mort qui a le dernier mot sur un con.
C'est que nag moom
Mu ne ma bu ko contredire parce que tu le laisses le temps, il va se contredire, il va se auto-contredire toute seule.
Et c'est ce qu'on appelle de la mythomanie. Te dafa am tey benn tawat boo xam ne ñuy def tey en quatrième année philosophie, dafa am benn phase boo xam ne da nga koy jàng sur la science comportementale. Léegi maa ngi gis kii bind philo, dafa leer. Donc sur cette science comportementale, nit ki à travers la communication corporelle da ngay mën a décerner moom.
Tout à fait.
Dans son for intérieur ci ban domaine la ci nekkee.
Exactement.
Donc ce qu'on appelle en psychologie, il y en a ce qu'on appelle le dérangement en niveau 2. Moom niveau 2 la toll. C'est-à-dire que jàpp na ni moom lu mu wax dëgg la. Jàpp na ni moom lu mu bokk moo gën lu mu jiite.
Il se croit comme fer.
Déedéet, loolu mooy day fen di gëm ay fenam.
Moom kay baal ma rafetal ko.
Waxoon naa ko fii sànq.
Baal ma rafetal ko, baal ma rafetal ko. Baal ma rafetal ko.
Déedéet, ñun rafetaluñ de.
Moom Déjà moom jàpp na ni moom dans son for intérieur lu mu bokkul baaxul, lu mu jiitewul lu dem. Moom noonu lay xalaatee, lu mu bokkul baaxul.
Jiite dara te du jiite dara, xoolal.
Grande sœur bi, ndekete ñun liñ fi doon lakk yëpp ci grande sœur, ndekete ñun liñ fi doon lakk yëpp ci English, am na ñuy toogoon ci suuf mere ñu wallaay. Mu ne yéen doo leen day lakk olof pour nit ñi mën a dëgg ngeen topp seen buñ leen nee dem leen jàng, doo leen jàng, loo leen bëgg ah.
Léegi nag Fatou, révolution dafa am, xam mooy ban. Ku mel ni man tëjal kaso pour nit la, jàpp ñu tëj ñun ñëpp, bu ne xañ nañ ci kaso bi, kaso pour nit la. Xam nga tey bu ñu xoolee histoire dafa commencé jox dëgg président Macky Sall de plus en plus ñuy dem. Ñoom panique bi ñu am nag mooy tey ragal nañ suba tak élection am, président Macky Sall ñëw wàcc cëpp, xam nañ da koy gagné 90 %.
Parce que ñoom defuñu lu tax président Macky Sall ñu koy fàtte. Boo gisee ñuy chaque fois ñoom ñuy wax na Macky Sall moo defoon li, maa ngi gis benn waaye taf ne li si Limamou Laye Sonko defar na ko détail, kii moo mën a kàcc, mën a fen. Man depuis 2022, man lycée Limamoulaye laa amee bac depuis 2022. Laa lay wax ñi commencé ñi ngi réfectionné lycée Limamoulaye.
Wàññi nañ pétrole, wàññi nañ gaz bi.
Mais loolu
Xam nga ñaata lañ ci wàññi? 3 dërëm, 3 dërëm.
Non, non.
15 francs lañ wàññi, 15 francs.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Laa la bëggoon a
Fatou
3 dërëm ah.
Boo waxee 3 dërëm, xale yi fekke wuñu dërëm de, xale yi fekke wuñu dërëm de, xamuñu luy dërëm.
Essence bi nag.
Non, xaaral, xaaral sax loolu, xaaral sax loolu ma wax la, xaaral ma wax la sax loolu, xaaral ma wax la.
3 dërëm.
Nigéria, Abuja, man j'étais à Abuja, bañ wàññi seen essence mat na ëpp, mat na 45 jours, parce que bari pétrole moo wàññeeku à trois fois.
Waaw, bari bi moo wàññeeku.
Le cours du baril mooy
Libérie noonu.
À 30 %, à 30 %.
Moom laa lay wax man ci man ci pompe yi.
Voilà, ba ci Maroc, Ba Égypte.
Weer yële bi may def plein bi, c'était à 16 euros, presque 17, 17, 1 euro, xam nga ay 70 centimes.
1 euro 69 ak yooyu, 1 euro 69.
Mais voilà, actuellement nii c'est à 1 euro 4 centimes ak ñoomi seen, même pas 50 centimes matu ko noonu.
Dafa wàññeeku. Léegi may wax
Waaw, 1 euro 49, 1 euro 49.
Client des na sax, ma wax sa ministre de l'énergie bi di wax nee na woo le premier de janvier dañuy wàññi courant, mais c'est normal, courant chaque décembre seddaay lay tombeel, doo taal ventilo, doo soxla frigo, day wàññeeku.
Waaw, Fatoumata, 3 dërëm nag, Fatoumata, ñetti.
Di teg xel nit ñi, neen day teg xel nit ñi.
C'est-à-dire gis nga lu t'as vu juste gars yi, bu ma leen toppee tey fii la ñuy fanaan, xaaral ma bàyyi leen.
Eh, xel Fatoumata, dama am lu ma doon laaj Philo.
Ñëwal.
Philo, lan la labbe ba waxoon? Un pantalon disqualifié.
Tata, tata, doo ma rey wax.
Eh, lan la labbe ba waxoon? Ah non, labbe boobu maa ko bëgg yow. Waa labbe boobu laay wër ba léegi mun a guma ko am.
Man abe boobu tamit, man abe boobu bëgg naa ko def.
Ay, abe kii.
Moom tamit nee na mente may.
Abe kii. Nu mu tuddati sa tur bi?
Abe Sarr, santul Sarr, Sarr. Sarr la sant.
Latir Ndiaye.
Abe la kii xaw ma nag.
Xam nga xam nga xamul, xam nga actuellement nii nag.
Latir Sarr, Sarr,
Non, Ndiaye, Ndiaye. Moom
Xam nga
Waaw, Lamine Ndiaye nee na un pantalon, non, kooku abe boobu daa mën a bind de.
Wallaay.
Un pantalon
Naa la ko envoyé, tata.
Ah.
Waaw.
Dinaa la ko envoyé sa inbox bi nga liiraat Naa la ko envoyé,
Yow envoyé ma ko waay, kooku dama ko bëgg liiraat, dama ko bëgg dégluwaat waay, ngir Yàlla.
Kooku
Naa la ko envoyé.
Ak kii, comment dirais-je, oh my God, l'autre là, comment il s'appelle?
Latir Ndiaye, Latir Ndiaye, ah bay Latir Ndiaye.
Non, non, non.
Waaw, moom la après Latir Ndiaye.
Nu mu tuddati? Non. Keneen ki lay wax.
Non, Fatma dafa am keneen ku muy wax.
Keneen ki lay wax. Tur bi de doomi Jean Paul Dias bi, Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Kooku tamit du koy ratee. I like it.
Nee na mu ne duulkat bu xaw ma duulkat bu am paas.
Mu ne day fen, day fen, day fen, day fen, day fen, day fen.
Day fen, day fen. Mu ne duulkat, moytul ma, moytul ma duulkat bu am baat, duulkat bu am paas.
Bu am baat.
Non, li ma ci gën a métti rek, heure bi décembre Dakar doon na fekk Dakar forum rond point yëpp ñu orné ko, defar ko, décoré ko, Dakar forum lampe di tàkk ba fa duggee, macha Allah.
Amul dara. Fii amul dara léegi, amatul dara.
Eh Philo.
Non, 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 non,
Philo, Philo, yónnee ma ab bi. Eh Fatma, maa ngi wax.
Man dem naa, man dem naa.
Maa la koy envoyé, tata.
Mais non, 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 client maa ngi doog ñëw ngay wàcc.
Merci beaucoup.
Non.
Allez, love everybody.
Mais non, attends, non, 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 non.
Everyone.
Tegaluñu waay, tegaluñu.
Non, du kare Canada. Canada.
Ah, man dem naa ba next week.
Fatou Dominique.
Coono bi eh.
Non, man xam ngeen ni man 5 heures du matin laa war a jóg. Man 5 heures du matin laa war a jóg, incha Allah.
Man mii nag man mii nag man mii nag. Allez, let's go.
Waaw, d'accord, léegi.
Bye bye.